Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, amaat mbégte lool di kat ak yéen ci xibaaru météo yi. Tey ji ci alxames bi, fi ñuy tàmbale mooy li gën a fës ci xibaaru météo yi, mooy tàngaay boo xam ne mi ngi ci digg réew mi ba tey ak ay 40 degré ak lu tegal ci côté Bawol bi, Saalum bi ba côté Jolof bi. Foofu tàng na lool ci bëccëg bi, mais sedd bi nag mi ngi fi ba tey. Sedd bi gën naa ràññeerlu ko sax diggante Ndakaaru ak Ndar ak Ziguinchor. Foofu surtout ci guddi gi ba ci fajar gi, sedd bi dina ko yëg bu baax. Ñu xool na niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant, niir yooyu nu muy tëddee. Niir yi daanaka am na tey xaw naa takku tuuti ci côté bët gànnaar réew mi, parce que ci côté Mauritanie am na niir boo xam day jóge ci géej gi daal di dugg ci réew mi. Côté bët Saalum itam am na ay niir, mais sedd bi mi ngi ëpp da jóge ci géej gi. Sedd bi nga xam dafa jóge Europe, loolu moo am njeexital fii ci diggante Ndakaaru, Ndar ba côté Ziguinchor. Wax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, li ñuy xool mooy sedd boobu ñu ngi koy am diggante Kolda ak Kédougou, mu am 10 degré ak juróom-ñaar. Ndakaaru na am 20 degré ak ñaar, mais fi muy gën a tàngee ci guddi gi mooy Kaolack, mu am 20 degré ak ñett, 10 degré juróom-ñeent ba 10 degré juróom-ñett ñu am ko diggante Ziguinchor ak Sédhiou. Ci kaw tamit nañ am Ndar mu am 20 degré, 20 degré ñu am ko Louga. Bu ñu demee ba ci côté penku bi ak bët gànnaar bi, ñu am 20 degré diggante Podor, Matam ba Bakel, ñu am 10 degré juróom-ñeent, 20 degré ñu am ko Tambacounda. Donc bu ñu xoolee weer bi par yenn saa yi ñu gis ko. Bu ñu demee ba ci bëccëgu àjjuma ñu xool tàngoor bi nu muy tëddee. Daanaka tàngoor bi du bëri noonu Ndakaaru, parce que na am 20 degré ak juróom-ñett. Bu ñu xoolee yokk bi fukk juróom benn degré rek la diggante ba guddi gi ak bëccëg bi, parce que Ndakaaru 20 degré ñaar la amoon ci guddi gi, bëccëg mu dem ba 20 degré juróom-ñett. Mais nag am na ci gox goxaan yoo xam daanaka day fulandi, parce que bu lu mel ni Tambacounda, guddi gi amoon na 20 degré, bëccëg mu dem ba 40 degré. Donc tàngaay bi diggante guddi gi ak bëccëg bi na am différence bu baax a baax. Tàngaay boobu sax nañ ko am Kaffrine, mu am ñaan fanweer 40 degré, 40 degré tam ñu am ko fële ca Bakel. Bëccëg bi nañ am 30 degré juróom-ñett fële ca Linguère. Bu ñu demee ba ci Casamance nag, 30 degré juróom benn la ñuy am ci gox goxaan yu bëri diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda. Bët gànnaar bi fële ca Podor nañ am 30 degré juróom, 30 degré juróom-ñett ñu am ko Matam, 30 degré juróom-ñett tam ñu am ko fële ci Kédougou. Ak pareen say asamaan soo xam ne ñu ràññee la ko bu baax, pareen say tam niir yi daal di koy xaw a nëbb. Donc bu ñu ko tënkee mbokk yi, tàngaay bu tar la ñu am ci digg réew mi ak ay 40 degré lu tegal, ak peex moo xam ne nañ ko gën a ràññeele ci côté waaxi Ndakaaru, diggante Ndakaaru, Ndar ba côté Ziguinchor. Foofu bëccëg bi nañ ko da tàng naam, mais du demee noonu par rapport ak li ñuy am ci digg réew mi. Donc mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.